Bismillahi irrahmani irrahim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bi gën a mat, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey jii nag ñu fas yéene dellusiwaat ci jataay yi nga xam ne dañ koy jagleel laaj ak tontu ci biir jataay yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma da koy amal ci diiru koor gi fii ci jumaa ji. Tey nag mooy doon ñetteelu jataay bi ñu jagleel laaj ak tontu. Ñu fas yéene ci ànd ak Serigne Cheikh Bousso Hassan, di koo xam ne miin nañ ko ci jataay bi, jaar na fi ay yoon, ñu gaaral ko ay laaj, mu indi ci ay leeral yu am solo. Kon tey jii moom la ñu fas yéene àndal ci laaj yi nga xam ne moo fi rot bàyyi ko ci mbokk yi. Kon dañ koy bàyyi mu nuyoo ba noppi, su nuyoo ñu door a ñëw ci laaj yi nga xam ne moo fi ñëw.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi allazi amara ibaadahu bil iimaani wal ibaada. Wassalaatu wassalaamu ala man bu'isa bit ta'liimi wa ala aalihi wa sahbihi abadatul waahidil aliim. Allahumma laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. Nas'aluka an tu'allimanaa maa yanfa'unaa wa an yanfa'anaa bimaa 'allamtanaa. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wal qawla saddid wal fu'aada nawwir yaa munzilan qad bittani fi suwari. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam bu sell boobu, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu toll, rawatina ci fan yu sell yi ñu dugg, muy fukki fan yu mujj yi. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu def ñu tawféex bañ mën a àggale weer wi ci anam gi gën a mat, te day seen ngërëmam, te fekk war ko ay ati at. Di ñaanal kilifa yi ñu ci kanam njaboot gi, suñu Borom sàmmal ñu leen, te ka ci jiitu mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir, al xalifatul aam li taifatil muridiyya, xafisahullahu taala wa raa. Na ko Yàlla sàmm, may ko kattan te may ko dolli ko wér ba mu àggale ay yéene fas yéene liggéeyal sëriñ bi, te ñu yàgg ko ànd ko moom nekk ci ginnaawam. Di sant suñu Borom subhaanahu wa taala mi defal tawféex bañ fekkiwaat jotaay yu am solo yi nga xam ne moom la daayira bi di nos fii ci barab bu sell bi, muy daayiratu Muxaddamatul Xidma. Te walillahi alhamdu, ab diir a ngi ñu ne ci at mu nekk ñu yéeg ak yokk, yal na gën a jëm kanam bu baax a baax, dañ daje ci ngërëmu sëriñ bi. Di jot lay sant ak nuyoo di ko teg ci kilifa mbooloo mi, muy suñu sëriñ Afia Bousso, di ñaan suñu Borom dolli ñu ko ak wér te sàmmal ñu ko mboolem ñu seqal liggéey fii ci jumaa ji. Di leen sant bu baax ci taxawaay bi ngeen di taxaw ci liggéey sëriñ bi ci wet gi, rawatina comité scientifique bi nga xam ne ñoom lañ dénk ñuy gëstu yu mel nii, di taxawal waxtaan yi, di tànn thème yi. Ñu koy rafetlu lu baax a baax, di ñaan suñu Borom defal ñu ci tawféex. Ni ko sëriñ Cheikh waxee rek, ñu ngi jëm ci jéem a tontu lenn ci laaj yi nga xam ne gëstukat yi xam-xam yi ak mbokki taalibe yi dañ ko faral laaj, mu jëm ci seen mbirum diine ak lenn ci mbiri àdduna yi nga xam ne xëy na diine am na ci kàddu. Ñu ñaan suñu Borom defal ñu tawféex, te ñu bàyyi xam ne luñ ci wax rek fas yéene ko sukkandiku ci, bu fekkee gis nañ leen lu sëriñ bind ci la ñuy sukkandiku ak li mu dénkoon ci fiqhul maliki wax na leen ci jàpp. Incha Allah masaayil yu bare bare foofu lay dal bu soobee Yàlla. Kon sëriñ Cheikh, bismillah, laahi tawfiq.
Jërëjëf sëriñ Cheikh ci nuyu am solo bi. Laaj bi nga xam ne moom la ñuy njëkkee dafa wax ne ndax koo xam ne léeg-léeg day tàggoog sagoom, ndax bu wooree ak kooram dana wér?
Waaw, sëriñ Cheikh de bokk na ci sàrt wéru koor nga ànd ak sa xel. Koo xam ne day xam léeg-léeg waxtu woowu nga xam ne ñàkk na ko xelam ak kooram du wér. Bu fekkee Yàlla daa dogal ba xam teel bi koy dal mu dajeeg waxtu bi nga xam ne ci lay jàpp di jot, kon bis boobu du ko mën a am koor ndax yéene ji da koy rëcc. Niki noonu tam bu fekkee daa xam lépp ci bis bi yëpp, boobaa tam koor ga du mën a woor.
Bis boobu da koy dog, te bu demee ba bañ waree nag mu fay bis boobee. Loolu daal mooy atteem ci ni ko borom Xalil andi waxee, nga xam ne bu fekkee daa xam ci waxtu woowu bi ñuy xàdde la ko xam di daaneel, nga xam ne ci la waroon yéene koor gi, kon bis boobu da koy raw moom. Bu fekkee dañoo dem ba ci biir bis ba nag mu doon koo dal, dañuy xool ba xam yàgg naa moom wala yàggut. Bu fekkee la ëpp bis ba la xam, kon bis booba da koy daal dog, bu ximmili ko da koy dog. Bu fekkee la mu xam nag diir su gàtt la te fekkoon na booba fajar jàll, kon bis boobu mën na ko limaale, mën na ko àggale mu bokk ci koor gi. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi moom day laaj ne lan mooy àtte ubbee ak julli ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajim?
Waaw, sëriñ Seex day tàmbale julli ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajim wala bismillahi rahmaani rahim dafa bokk ci ñu sib ci julli farata ci mazhabu Maalik, ni ko borom Xalil waxee, wax na wa kuriha bi fardin, ñoom ñaar dañ leen sib ci julli naafi, julli farata ci mazhabu Maalik. Bu dee julli naafila nag sañ na ko caa def. Sëriñ bi sax wax na ko ci Al-Jawhar Nafis, wax ne wa karihu xawqalatan wa basmala fil fardi la fi nafli misl azbala. Bokk na ci li ñu sib ci julli farata nga tàmbalee ko lu mel ne laa hawla wala quwwata illa billah, mooy xawqala, wala nga wax bismillahi rahmaani rahim, wala nga wax fa azbalata, mooy wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Kon sëriñ Seex, a'uuzu taawus muy wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim dañ ko sib ci ngirum Maalik ci julli farata. Bu dee julli naafila daganal nañ ko ci. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne ndax koo xam ne day liggéey ci barab, waaye heure bi muy tàmbali liggéey mooy ginnaaw tisbaar, te bala faa jógee gee wees, mu ne ndax kon dagan na mu boole tisbaar ak takkusaan?
Waaw, sëriñ Seex de boole ñaari julli bokk waxtu lu mel ne tisbaar ak tàkkusaan wala timis ak gee sax na ci sunna. Bari na hadiis yu ci ñëw. Bokk na ci hadiis yu ci ñëw te ñëw ci Saxiixayni, Anas ibnu Maalik radiyallahu taala anhu waxoon ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam iza irtaxala qabla an taziixa samsu axara zuhra ila waqti al-asr summa nazala fa jamaa baynahuma. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana def bu daan tukki te jant bi rëccagul, maanaam tisbaar jotagul, day wéy rek ci tukki ba, bu demee ba ci mujj waxtu wa nag ba tàkkusaan tàmbali mu boole ñaari julli yi. Foofu si lañ sukkandiku ba ne kon boole ñaari julli yi bokk julli waxtu lu dagan la ci ngir yépp. Bu dee ngiru Maalik nag moom dañ ciy sart ruxsa boobu ñi ñu koy may rek mooy koo xam ne dangay tukki. Booy tukki daal may nañ la lu mel ne tisbaar ak tàkkusaan nga boole ko, timis ak gee tam nga boole ko. Boole gi nag day ñaari anam yu boole. Am na boole goo xam ne jamu sawri yi lañ koy wax, nga xam ne maanaam day nuru boole rek waaye daanaka sax du boole, mooy da ngay bàyyi ba tisbaar bi muxtaaram bi catul muxtaarum tisbaar nga julli tisbaar, fekk tàkkusaan muxtaaram dugg nga daal di koy julli moom it. Googu boole bu fekkee tukkee ko waral doo ci am bàkkaar. Googu boole sax dagan na ci boo tukkiwul sax dagan na moom. Geneen boole bi nga xam ci tukki rek dagan nag mooy booy tukki te mu wóor na leen li ngay bëgg a war nii di ci tukkee, boo xasee yéeg bala ngaa mën a wàcc jant so bu dee tisbaar, boobaa sañ ngaa boole jam bu wér wér, jam taqdim, mooy julli tisbaar ak tàkkusaan door a dugg ci la ngay war, nga xam ne bu jant soo boo wàccee door a dal di julli timis. Loolu moom mooy jàmm dëgg-dëgg. Ñaari boole yooyu bu ñu ci mën a doon rek, li koy waral ay sabab lay doon yoo xam ne bokk na ci ñu tuddoon léegi muy tukki, bokk na ci tam ku tawat koo xam ne ragal nga ne waxtu sàngam bu ñëwee wax tawat dana la daane, kon sañ ngaa dajale ñaari julli yoo xam ne dañoo bokk waxtu, def jamu taqdim. Bu fekkee tam day taw tam muy guddi guddi te muy taw, sañes naa boole timis ak gee ci jàkka yi ak jumaa yi. Waaye lii borom barab ba tey bokk na ci barab yi ñuy boolee julli itam mooy Arafa ak Musdalifa. Bokk na ci sunna mu Arafa, bisu Arafa bi ñu dajalee tisbaar ak tàkkusaan julli ko jamu taqdim, nga xam ne dañuy julli tisbaar rek daal di sësal tàkkusaan bi. Timis itam ñu boole ko gee bu ñu àggee Musdalifa. Yooyu daal mooy sabab yi nga xam ne mooy may nit ki mu boole boole dëgg-dëgg. Waaye nag mbokk bi li muy laaj muy wàllu liggéey limaale wuñ ko ci. Kooku di liggéey daal li ñu ko mën a laabiire mooy fekkee mënta ñàkk na def jamu sawar yi, mooy day bàyyi ba moxtaaru tisbaar bi cate Mu julli tisbaar daal di sësal tàkkusaan bi, boobaa du am bàkkaar ci anam boole ko, waaye sëñ te boole ñaari julli yi te ci ngàntul liggéey bi rek ci jamu taqdim, maanaam tisbaar jot rek mu daal di koy julli sësal ci tàkkusaan bi saa si. Loolu fuqahaa yu mayuñu ko. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom nee na ndax koo xam ne dafa dem ci ab jaaykat ne ko wecci ma kayitu 100, mu ne ko yoruma weccat, te fekk dëgg-dëgg yor na weccat. Mu ne ndax wax googu mu ko wax ne ko yoruma weccat dañ koy jàppe wax lu amul?
Waaw sëriñ Cheikh de, loolu wax lu amul la, ndax li waroon ci moom mooy mu dogal ko ngànt ci anam ganeen goo xam ne dana xam ne li mu bëgg ci mënu ko am te du ci waxante lu amut. Ndax wax lu amut dafa bokk ci bakkaar yi gën a mag yi nga xam ne nii yonent bi alayhi salaatu wassalaam dañ ko laajee ne ko ndax ab jullit dana nekk ku nay, dana nekk ku nay, mu ne waaw mooy, waaye bañ ko laajee ne ab jullit dana nekk ku wax lu dëgg, dana déedéet, ñàkk wax dëgg mu bokk ci ak njullit. Moo tax ku mel noonu daal mënoon naa seet meneen ngànt lu mu gàntalee ba du def la waa la kooku bëgg te du ci waxante lu amut. Ndax wax na benn hadiis ne iyaakum wal kasiba fa innahu ma'al fujuri wa huma fi naar. Maa ngi leen di moytandiku loo wax lu dëgg ak ndax mook ak kàccoor ñoo ànd, te ñoom ñaar ku ci sax bàyyiwoo ko, wala iyaasu billaahi, sawara la ñuy jëmale. Borom xam-xam yi fi ñu wax ne man sa fa wax loo xam ne rek xëy na du dëppoog la am mooy ci ñetti mbir. Ni ñëwee ci Saxiix Tirmisi yi, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne wax lu dul noonu daal bu fekkee mën naa dagan ci ñetti barab rek lañ ko maye. Mooy gis ñaari diggante jullit yoo xam ne seen diggante dafa ñagas, nga wax a wax ba seen diggante rataxaat, mooy islaahu zaatil bayni. Sañ dafa wax wax joo xam ne xëy na mën naa bañ a sës dëgg sax, waaye dañ caa bëgg a dugg jublu rafetal seen diggante, may nañ lu mel noonu. Ba tey buñ nekkoon ci ab xeex guerre, mooy may nañ ci nga wax ci loo xam ne ni da ngay fexe ba jullit yi gañe, donte wax ji sax tege bokkut ak la am, ndax dañ ne alxarbu xud'atun, xeex moom faaw naxante da cay am. La ca mujj mooy nit ak soxnaam, may nañ ko mu wax ak moom ci wax yoo xam ne day dalal xelam rek, waaye sax mën naa lu mu koy wax du doon la am. Anam yooyu daal dañ gis ci hadis ne mayees na mënees na cee wax loo xam ne dëppoo dëgg la am, te ku ko mën a bañ a def sax moo gën. Kon nag moytandiku bañ a wax lu dëgg ci anam yépp moo gën. Kon mbokk mi anam gi muy laaj moom, li gënoon mooy mu fexe koo dogal ngànt ci yeneen anam yoo xam ne du bokk ak wax la nga xam ne moom la wax ne ko amu ko fekk am na ko. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne ndax koo xam ne dafa tukki diggante Touba ak Dakar may nañ ko mu wàññi ab julli, ànd ak ne jamono yi nag jumtukaay yi ñu tukkee amul ay coono?
Waaw sëriñ Cheikh de, wàññi julli moom ñu ngi ko tënk rek ci ay suróot yoo xam ne mooy rek diggante bi ngay jóge ak ba nga jëm na mat masaafatul xasri. Masaafatul xasri fiqhul maaliki yi wax nañ ne mooy 89 kilomètre, 9, 89 kilomètres su ko matee rek te suróot yi ci des am, mooy tukki bi mooyoo ci Yàlla te it fa nga jëm naroo fa am 4 fan, kooku rek moom mën naa wàññi julli, donte day tukki ci donte du sonn ci tukki ba sax, ndax xikma bi wala illa bi tënkuñu ko ci masaqa bi ci nekk, ndax bu ñu ko tënkoon moom bu masaqa bi jeexale mooy coono bi, kon mën naa am xukum bi yëkkati ko, waaye dañ ko tënk ci as-safar, mooy tukki bi ci boppam ci lañ tënk àtte bi. Moo tax kon tukki boobu ci lay tënku rek. Bu fekkee daal day tukki te yooyu daje ci moom diggante bi na diggante Tuubaa ak Ndakaaru mën na loolu, daanaka jege 200 kilomètre. Kon bu fekkee nag te am Ndakaaru 4 fan, am na sañ-sañu wàññi te mooy sunna sax ci moom, mooy julli yi nga xam ne julli ñeenti rakkaa la, tisbaar ak tàkkusaan ak gee, mu julli leen ñaari rakkaa bu ci nekk, loolu mooy sunna ci moom. Bu ko deful nag julli ñeenti rakkaa tamit te am na julli, waaye mooy jooyaan ak sunna. Lay sunnaam ci moom mooy mu defoon wàññi boobu nga xam ne roxsa la boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne suñu Borom subhaanahu wa taala moo ko defal jullit yi. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte soxna soo xam ne day nàmpal boroom këram?
Waaw su dee sax de nàmpal nga bokk ci yi sabab ak araamante diggante jigéen ak góor, ci asbaabul muharramaat yi la bokk. Waaye nag fiqhul maliki wala fuqahaa yi bari dañ caa sart Ki ngay nàmpal la nekk gone, jamono yi mu koy nàmpal boobu fekk feragul, kon diggante boobu bu nàmpal doxee seen diggante, bu dee borom këram, ku mel ne borom këram nag ñaare mag lay doon. Kon bu fekkee daa nàmpal borom këram, soxna si daa nàmpal borom këram, doon amul benn jeexital bu def ci sëy bi, ndax liñ gën a miin fii mooy borom kër yi ñaare mag la ñu doon. Xëy na loolu mën naa am nag, mën naa am borom kër bi naan ci soowam soxna si dara boobaa tam wala meewam du tax sëy bi mu jeexital. Xam naa daal moom la fuqahaa yi indi yoo xam ne dañ koy tudd al fiqhul iftiraadi yi, mooy loo xam ne xëy na dañ naan boo amoon loolu léeg-léeg fuqahaa yi du ko def di indi masaayil yoo xam ne nii amagul sax, waaye te li muy am du bari, waaye dañ koy tëral rek ne bu amoon daal loolu moom atte masalan ñuy wax ne koo xam ne da nga amoon doom ju góor ju ndaw nga xam ne daa toll ci nàmp, nga takkal ko soxna, loolu dagan na, bàyyi mën na koy may soxna. Kam ko may doon mag moo xam ne moom xëy na mas am na doom bay nàmpal, xëy na sëy boobu nekkoon moo teel a jóge wala daal am na lu ko sabab mu dem ba am soow. Kooku bu wëlbati ko nàmpal xale boobu ñu ko may, xale bi toll ci nàmp rek day daal di araam ci moom. Waaye xam nga masala boobu li muy am bariwul, xëy na fuqahaa yi dañ ko wax rek ci xalil boo fa demee am na ci ak yu mel noonu. Waaye bu dee li nga xam daal mooy borom kër bi ñaare mag lay doon, bu ko soxna sa nàmpalee itam du am benn jeexital sëy bi, bokkut ci yi nga xam ne sabab ak araamante seen diggante. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci koo xam ne day jëfandikoo al wirdul maaxuud mu dagg ko ngir delloo am nuyoo, wala mu dagg ko ngir dégg ñu noddu muy roy kay noddu?
Waaw, sëriñ Seex de am na laaj bu mel ne laajoon nañ ko sëriñ bi ci boppam sax. Buñ delloo ci fatawa yooyu suñ xarit Cheikh Abdul Xaadir Bousso dajale woon te def ci baax bu am solo boobu, indaale na ko ci taxqiiq ba, indaale na ko ci muy fatawa boobu. Sëriñ bi moom laajoon nañ ko ne ko, kooku sax da ko laajoon ne ko bu may def wirdo bi sama waajur woo ma wala kenn woo ma, ma wuyu ko, luy àtte bi? Sëriñ bi wax ko ci ne ko wax ci biir wirdo daal, moo xam sa waajur la woo wala keneen, moom gënut, boo ko bañee bañ a def moo gën. Ko bañ a wax jenn wax ci biir wirdo yi ba keroog muy jeex, ba ko xasee tàmbali ba ba muy jeex, doo ci dugal genn wax ju bokkute wax wirdo wa. Bu fekkee nag li lay wax ni daa nekk loo xam ne boo ko tontuwul mën naa andi jéyee wala lor sababoo ca, kon may nañ la nga dagg wirdo bi te tontu kookee day laaj, moo xam sa waajur la, moo xam keneen la, nga tontu ko te boo waxtaanee ba noppi wax ko la nga koy wax, nga delluwaat tàmbaliwaat wirdo. Da ngay tàmbaliwaat wirdo boobaa comme tàmbale woon, nga xam ne lu njëkk da nga koy wàcc, tàmbaliwaat tàmbali bu yees. Kon sëriñ bi moom dañ ko laajee ci fataawa yooyu sëriñ suñ mbokk moom dajale si Abdou Xaadir Bousso, tontu loolu la ci andi. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne day julli te yorutum njàpp?
Waaw, sëriñ Cheikh de, jàpp daf bokk sàrt julli yi nga xam ne moo tax julli wér. Koo xam ne dangaa julli te jàppoo, tey tiimoo, bu fekkee am nga ngantul tiim, tiimoo, kooku sa julli du wér. Loolu sax mën na ko génne ci diine bu fekkee da koo tey, daa tey rek dem jekki-jekki di julli noonu te jàppul. Loolu bàkkaar bu rëy rëy la boo xam ne bu delloo ci muxtasaru Cheikh Khalil ca saraaba mu ngi cee wax naan: inna man taamada as-salaata biduni tahaara ba'dama sami'a qawla llahi azza wa jalla ya ayyuha allazina amanu iza qumtumu ila as-salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi. Nee na ku xam ne aaya boobu xam nga ko, li muy tekki xam nga ko, mooy bu ngeen di julli na ngeen ko waajal ci njàpp. Nga xam loolu bu noppi dal di julli te jàppoo te tay ko, loolu moom da lay génn ci lislaam ji. Dañ lay jàpp koo xam ne murtad nga, ndax da ngaa wuuteeg laay bu wér-wér boo xam ne amul benn xilaaf. Bu fekkee nag teyu ko, da ko ak téere ko ci yóbbee wala ñàkk xam moom, boobaa da koy tuub rek te julliwaat julli googee, ndax julli googu baaxul. Julli goo xam ne jàppoo te tiimoo, tiim sax doo ko sañ waxtu bu nekk, waaye fekkee amoon ngàntul tiim, tiimoo, booba googu julli doo doon julli bu baax, faaw da ngay jàppaat, wala bu fekkee am nga ngàntul tiim nga tiim te fayaat julli googee. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne dafa jaxasoog soxnaam ci bëccëgu weeru koor lu ëpp benn yoon te tey?
Waaw, sëriñ Cheikh de, jaxasoo dafa bokk ci yàq koor. Léeg-léeg sax mu yàq ko, waral fay ak kafaara.
Waral fay ak kafaara. Kafaara mi kafaara ci leel 60 miskin, wala woor ñaari weer yu sësaloo, wala ba jaam di am mu goreel jaam. Ni mu ko tënk ci ñaari yoon nag, loolu moom du ci sart. Bu ko defoon benn yoon rek mën naa yàq ko, bu fekkee moo ko tey te amul benn gànt. Xam na am na muy demee, nit ki dana ko sañ ci weer koor, ndax fekkonte ne san soxnaam amoon na gànt lu ko teewoon a woor ba wóorut, moom it xëy na mu amoon gànt lu ko teewoon a woor, ndax daa tukkiwoon bay dooru ñëw, xëy yu mel noonu. Fuqahaa yi dañuy wax ne bu ñu àndoon tam du doon dara, ndax ñoom ñaar doon na sañ-sañ dog. Waaye daal ginnaaw am sañ-sañ dog daal moom ba noppi jëf-jëf jooju moom kooram yàqu na, te moom faw mu fay bis bi. Te bu fekkee da ko tay nag daf ci boole kafaara. Àgg nañ sax bu fekkoon daa fexe ba man yoon génn ci lu dul booloo sax te mu tey ko, loola sax day waral kafaara, sàkkantuma nag bu fekkee ne booloo la def ba loolu xew ca. Kon daal koor Sëriñ Seex jaamu Yàlla bu màgg màgg goo xam ne ëpp naa caaxaan, ëpp naa foye, ndax bis bu ci xas jàll rek xëy na mën nga ko fay, waaye bis ba nam toll woon ak la ci nekkoon ci xéewal mu raw na la. Kon ku woor ku ne daal na nga sàmm bu baax baax saxu koor ci lépp loo xam ne da koo nar a yàq nga moytu ko. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne ab docteur daf ne ko mënoo woor, waaye moom ci boppam yëg na ni mën naa woor, ndax kon day topp waxi docteur wala day sukkandiku moom ci man-manam?
Waaw, li gën di kooku ginnaaw am na ruxsa dog, te docteur bi ko wax loolu docteur la boo xam ne bu fekkee docteur bu jullit la te xam àttey koor ba noppi mu doon ko wóor te wax ko loolu, mën naa sukkandiku ci wax ju ñu ko dog. Loolu sax moo gën, ndax bu ñu jëfandikoo aaya suñu borom bi ne wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, day mel ne dog gi moo gën ci moom, ndax bu wooree tawat yokk wala mu jële ci lor, day mel ne moo ko yóbbee boppam. Teewul nag bu dëgëree bopp bu wooree koor ga mu baax na, waaye bu dogoon daal dogoo ga xëy na moo mu gën a dëppoo maqaasidu sariya, mooy sariya moom li mu jublu rek mooy aar nit ki, te ginnaaw may na la boo amee ngànt nga dog, bis bu koor gi jàllee bis ya nga dogoon nga fay ko ci bis yooyee. Kon mën naa jëfandikoo ruxsa boobu te bañ a yóbbee boppam coono boo xam ne mën na ko jural lor. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom dafa laaj mu ne koo xam ne dafa tooñ nit, waaye rus naa jàkkaarloo moom ne ko dama laa tooñ xeetu tooñu sàngam. Mu ne ndax kon bu lu kori jotee wala lu mel ni tabaski jot mën naa profité ci loolu ne ko baal ma àq? Te daal du ko leeral tooñ nga mu ko tooñ.
Waaw, sëriñ Cheikh de loolu aada ju rafet bi ñuy def la, bu mel ne bisu kor yi wala tabaski ñëwee ñuy baalante àq, lu rafet la, di nemmikonte, di jéggalante, loolu moom baax na lool. Waaye nag la cay am solo mooy yow mi koy def nga yéene ko ci ngay baalu àq, ngay def yéene ne àq dama la amee daal maa ngi yéene nga baal ma ko. Loolu moo tax mu am njëriñ. Waaye daanaka dañ koy defee nii rek nga xam daanaka day nekk lu routine loo xam dañ koo tàmm, waaye yow mi ko def doo ko yëg daanaka sax. Boobu loolu amul benn jeexital. Balaa am jeexital dëgg-dëgg daal, baal ma àq ji nga koy wax mu nekk lu yéene sa xol te fas yéene àq ja nga ko amee loolu dootoo ko defati. Boo ko defee mën na laa àq ji mën laa wàcc. Ñu bàyyi xel nag ne àq yi nga amal sa moroomum jullit day ñaari àq: àq joo xam ne alal joo ko jëlaloon la, wala muy àq joo xam ne ni ci deram nga ko nga yàqoon. Bu fekkee alalam joo jël la moom, jéggalu muy jéggalu dañ ciy boole joxaale ko ak delloo ko alalam, delloo ko alalam ji. Bu fekkee Yàlla dogal moom nekkatu fi sax te nga bëgg a tuub, bëgg a jéggalu, donte du bisu du bisu dara, faaw nga delloo alal ja nga jëloon, nga delloo ko ne koy donn, boole ko tuub nag jéggalu suñu borom. Bu fekkee da ngaa yàqoon deram nag, muy nii mu laajee, nga xam ne xëy na ruus na koo jàkkaarloo moom ne ko dama laa xasoon wala dama laa jëwoon wala dama laa waxoon nangam nangam, ndax bu ko waxee loolu mën naa am yeneen lor juddoo ca. Kon ulama yu bare bare dañu wax ne na ko wax ne jéggal ma rek ba noppi nag yéene ko, tey moom ci boppam muy jéggalul kookee ba noppi nag boole ci ak lépp lu mu yàqoon def barab bu mu demoon yàq fa deram rek, fu mën a delluwaat defar deram mu def ko. Bu dee su mel ne jamono ji ñu toll nga xam ne ci réseaux sociaux yooyu lañu bari di jaar di yàq der nit ñi, boo jaaree ba yàq deru nit ba Yàlla xiir la defal la tawfeex nga bëgg a tuub, da ngay delluwaat ci fa nga site ba nga demoon wala ci réseau ba nga demoon yàqoon fa deram, nga waxaat fa wax ju rafet jëm ci kookee, mel ne ku xaw wedd la nga waxoon. Su ko defee day mel ne kon moom bu xamul woon ne wax mas nga ko waxoon lu ñaaw it, wax ju rafet ji mu dégg nga waxal ko ko rek mën naa xolam tax xolam sedd ba mu jéggal.
Sëriñ bi radiyallahu taala anhu dénk nañu ci Jawharu Nafiis ay abyaat yu ñu ci indi yoo xam ne dañuy soññ ci ñu moytandiku tooñ. Tey bu ñu tooñee nit, ñu fexe ba tuub ci anam yooyu, mooy bu dee alal bu ko abal ñu delloo ko ko, bu dee dara lu mu yàqoon ñu sàkk ci moom jéggal. Moom la ma wax ne fal yarudil amwaala lil arbaabi in wujidu dahra bila irtiyaabi wa yastaxillu kulla irdin akala bi xiibatin aw xasfin aw satmin jala in kaana xaadiran wa amma in fuqid fal yuksiran xayran laxallahu yajid shay'an yu addi xaqa kullihim bihi mustaxfiran wala yadu rabba afwa rabbihi. Sëriñ bi dafa wax ne alal yi bu fekkee da ngay tuub bëgg a delluwaat sa borom, bëgg a jéggalu àq yoo defoon sa moroomum jaam, na nga ko delloo alal ja. Bu fekkee mi ngi dund, bu fekkee dundut tam nga delloo ko ña koy doon, ay doomam wala ay sëtam wala ay soxnaam wala mbokkam yu ko jege daal. Bu fekkoon da nga yàq deram ci jëw ko wala nga xasoon ko, xas mu xas mooy tuumaal nit ki ci wàllu mooy Yàlla diggante góor ak jigéen, wala nga satmu ko mooy ŋàññi ko rek, genn xase façon ŋàññi lu mu ci mën a doon, kon dangay dem ba ci moom nga jéggalu ko jëf joojee. Li ñu waxoon léegi rek, fekkee boo jàkkaarloo moom jaar ci jëf ji wax jam ko waxoon, mën naa am seen diggante gën a yàqu. Kon dafa sës rek mooy nga jéggalu ko ba noppi nag yéene fas yéene ko bañ a waxati, te fas yéene rek ab deram. Foo jaaroon ba yàqu deram rek nga jaaral fa setal ko. Boo defee noonu rek ba noppi nga yaakaar jéggalu suñ borom, moom suñ borom mën na laa jéggal. Waaye ñu bàyyi xel ne boo woyalee àq jooju tuuboo ko tuub bu wér ba àllaaxira, ni ko sëriñ bi waxee ci Aljawharu Nafiis, mooy andi iflaas, mooy fallas. Nit ki day def ay jaamu Yàlla yu bare bare, bu ñu demee ba àllaaxira mu jàpp ne am nay jaamu Yàlla yu bare, waaye fekk yàq na deri ay nit te tuub jéggaluwu leen woon te bañ jéggal ko ko. Kon àllaaxira moom jëf jang fi yóbbu rek nga fay fekk. Dafay sës kon mooy jëf yu baax yi mu defoon ci lañuy jël di ci fay ñooña mu tooñoon. Mën naa am ba dem ba jeexal tàkk na ba du dese dara. Ñu nuróole ko commerçant boo xam ne nekkoon ci àdduna si di yaxantu, bari marchandise loolu, waaye mu bari bor ba nga xam ne nii dañoo xëy xëy siisir ko, nangu alalam jëpp, du dese dara. Sëriñ bi kooku la nuróole ki nga xam ne doon tooñ nit ñi ci àdduna te tuubu ko ba faatu, yiw yu baax yi mu daan def moom la ñu fay ñooña mu doon tooñ, day mujj nekk fàllas. Mu wax ne nag Yàlla nañu Yàlla musal fàllas, ngeen góorgóorlu ba mu bañ leen dal. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne koo xam ne dafa dugg ci jàkk fekk ñu nodd, ndax day julli ñaar rakk yi ñu nuyoo jàkka ji wala day xaar ba nodd gi daal?
Waaw, sëriñ Seex, day ñaari sunna yu daje, ndax bu ñuy nodd dañoo sunnaal nga ànd ak kii nodd di baamtu baat yi muy wax ba mu def ñaari sahaada yi yu jëkk yu màgg, bu yëkkatee waatee kàddoom nag nga door a bàyyi baamtu ga. Kon ginnaaw dugg na ci jumaa ji wala jàkka ji fekk ñu nodd, sunna ngoog soo xam ne su taxaw la moom waaw da koy def. Kon ànd ak noddukat bi di baamtu baat yi ba nodd gi jàll ba àgg daanu, mu def ñaan gi ci war a sësale. Su ko defee nag balaa toog mu def tahiyatul masjid, ndax moom benn sunna lu beru boo xam ne nii sunna mu akkad la, mooy mu def ko door a toog nag. Bu fekkee waxtu mu dugg ci jumaa ji wala jàkka ji waxtu la woo xam ne sañ si naafila, bu dee waxtu ñu wër naafila nag, muy lu mel ne waxtu yu ñu toll nii wala bu ñuy bëgg a julli timis waxtu yi, wala bu ñu sëlmee suba ba bët di set, waxtu yi boo jullee ci duggee ci jàkka ji wala jumaa ji tam da ngay toog wala doo sañ def tahiyatul masjid. Waaye bu fekkee waxtu bi dugg ci jumaa ji fekkee ñu nodd daal, du noddu timis, yeneen waxtu yi la. Kon li dëppoo jëfandikoo ñaari sunna yëpp mooy mu ànd ak noddukat bi di baamtu baat yëpp, bu nodd gi daanoo mu def ñaari rakkaay tahiyatul masjid, door toog nag xaar julli farata gi, wala bu fekkee daa bëgg naafila yenn naafila mu naafila ko ba julli farata gi ñëw mu taxawal ko. Ñu bàyyi xel nag bu ñu xasee taxawal julli farata kenn sañatu naafila. Waaw, ñu xasee taxawal julli farata rek, naafila bu mu la fekkoon tàmbalee woo ko doo ko sañ tàmbali. Fekkoon nga nekk ci naafila tam na nga koy àggale ñaar rakka daal sëlmal fekk ilimaan ji ci julli ga. Wallaahu muwaffiq.